Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadim. Mbokk yi, ñëw nañ fi tey ñu fi daan ñëwee bi jumaa ji ubbeeg nëgë ni at mu jot ñu fi tëjee si ci àjjuma yi caravane du Ramadan bi nga xamante ni ren jii la am fukkeel bi at ak juróom-ñett. Ñëw ci pàkk yoo xamante ni pàkki jaamu Yàlla la, pàkki wax lu baax la, pàkki jëf lu baax la. Ñu ñëw ànd ak bokk yi ñu àndal yépp, duñ ko lim, waaye am na ci jëmm yoo xamante ni fa leen Yàlla boole le, fu ñu nekk war nañ leen ne bàyyi xel. Sët Cheikh Omar Fouti bii ma àndal, Cheikh Mouhamadul Hadi, Sëñ Ahmad Sakhir mi ngi Touba, Assane mi ngi ci yoon wi ak ñi ñu ko àndaloon ñëpp, Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi nii toog ak Ilaas ak bokk yi kilifa yi média bi d'une manière générale, national comme international, ñoom ñëpp ngi nii. Fi ñu jëm rek ñu ànd ak ñun ngir lañ fay wax ñu mën koo yaatal. Di nuyu bu baax borom pàkk bi nga xam ne mooy jëwriñ ji, Serigne Assane Kane, ci taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci kër Cheikh El Khadim radiyallahu anhu, waaye taxawaayam ci réew mi, waaye taxawaayam ci dëkk bi. Xam naa it di gërëm bu baax bokk yi ma àndal di ñi nga xamante ni ñooy cabinet Adja Ndeye Tické, di son excellence, ci taxawaayam ci suñu wet, taxawaayam ci réew mi, taxawaayam ci wetu lépp lu baax, waaye taxawaayam ci bokk yi, ngir ku ràññeeku la, ku ñëpp bàyyi xel la, ngir jëfam ak waxinam ak doxinam, ba tax na Afrique gépp di ko tudd ci waxam lu baax ak jëfam lu baax ak qualité am ak compétence am, ba mu ràññeeku ci 50 nit yi nga xamante ni ñoom lañu tànn ci àdduna bi ci 54 pays yi, di Adja Ndeye Tické. Mu ànd ak ñun ci caravane bi ak bokk ñu ko àndal yëpp. Tey nag imaam, waxtaan wu gàtt la, wu gàtt gàtt lool. Maa ngi ñaan ñépp di ko déglu, ndax lii jëm ci àdduna bi yëpp, bu dee ci rajo yi ak télé yi, Sud FM ñëpp ngi fi, dañ koy jël di ko transmettre. Am na ñoo xam sax ñu ngi koy def en direct, fu waaye nekk ci àdduna yaa ngi koy gis, cinq continents yi. Zakatul fitri mooy azakay koor. Xam ne waxtaan bi ci 5 minute lañ koy tënk. Mooy fii réew mi toll, fii jafe-jafe toll, fii koor gi toll, jullit yépp war a waaj di génne zakatul fitri, te farata la, farata la ci ku ko am. Yonent bi moo ko farataal. Yonent bi nag lu mu def Yàlla ko wax. Bañ ko laajee ni ko foo ko teg, qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla. Maanaam texe na kan? Qad aflaha man tazakka, texe na ki nga xamante ni génne na asaka muurum koor la ci Yàlla jublu, waaye nag tudd boroomam dem julli ji. Kon jullit, mbooleem jullit bu fi nekk na bàyyi xel ni asaka muurum koor toll nañ ci waxtoom. Ngëri nag ak boroom xam-xam yi bari na yu ci wax, waaye dañoo toll ci rénové ak liñ naan recyclage. Bu jëkkoon ceeb lañ koy def wala dugub. Ceeb baax na, dugub baax na, waaye kàngam yi mazhabi imaamu Malikin ak kàngami Shafii yi ak kàngami Xanaabila yi, ñoom ñépp daje nañu daa di ni sharia lim ci jublu mooy bis bi néew ju doole bi du dem di lëjali kenn ci laaj. Ñu bari dañoo waxoon ni li ëpp lu ñuy dunde ci at mi, waaye loolu woon ni na, woon ni na. Li ëpp lu ñuy dunde ci bis bi, sharia dafa bëgg boo toggee tufe ak soos, néew ju doole bi togg ko. Waaw, loolu lépp sharia bëgg. Waaye nga nekk sa dëkkandoo mu leem ay ganaaram te mënoo amub ceeb, musiba la. Dafa am benn néew ji doole ju ko dégg ci man ci média yi, ñëw ba ci man ni ma dafa am at ñu indil ma saakub ceeb sama kër yi goro, ñu indil ma ko guddi ni ko bëcc ci ëtt bi, te wóor na ma ne awma ganaar te mënuma koo jaayee. Kon lii nga wax ñëpp war nañ koo dégg. Kon azaka muurum koor génne ko xaalis daa gën ci shariatul islamiyya, daa gën ci néew ji doole bi. Boo ko mënul lool nga génne ko yàpp wala ganaar, mais ceeb wala dugub baax na, waaye bu demee ba mënta ñàkk nag ñu génne ko loola. Bu boobaa bopp bu nekk la ca gën mooy 1000 francs. Boo amee 10 doom génneel 10 000, bu dee ak yow Ak ndeyam muy 12 000. Bu ko séddalee 1000 francs ki 2000, jox ko kenn rek. Bu ko defee bu demee dina ci mën a am ñeenti ganaar wala ñett akum dugg. Sharia li mu bëgg mooy bisu korite gi du ñi am doole de teral seen i njaboot, ñi néew doole di teral seen i njaboot. Te li ëpp lu ñuy dunde ci at mi, ñu bari, ñu baree bari dañ koy wax, waaye li ëpp solo mooy la ëpp la ñuy dunde ca bis ba, ca bis ba, pas ca at mi, ca bis ba, na leer. Ndax dañoo toll ci tajdid, maanaam rénové. Ndax sunu mag ña ak kàngam ya bu ñu doon dund ci jamono bii, rénovation bii dañ koy def. Ndax xam-xam moom ñaarey masaadir yi. Moo tax masaahib yépp ay référence lañu, waaye du ñu ay source. Source bi ñaar rek la, doy Alxuraanul Karim ak sunna mooy source bi. Te sunu Borom subhanahu wa taala moo ne woon: "Taawanu ala al birri wa taqwa, wala taawanu ala al ismi wal udwan." Mooy na ngeen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla ak jàppalante, te bu leen dimbalante ci mbon wala kàccoor. Kon mbooleem kuy déglu jumaa ji, mbooleem ku nekk ci jumaa ji, na xam ni kàddug lislaam jug na, muy korite gii ñu séentu. Képp kuy génne muurum koor, la ca gën, selon ci borom xam-xam yi dëggoog jamono, mooy nañ ko génne koppar. Soo ko amul, nga génne ko ndawal wala ganaar. Boo ci bonee boole ndugg moo gën, nga jox ko néew ji doole yi, ngir boo toggee sa njaboot lekk, ñoom it ñu togg sa njaboot lekk. Waaye nag xel nanguwul nga yeew sam xar daal sa mbokkum dëkkandoo, sa mbokkum dëkkandoo wala sa mbokkum jegeñaale di togg ceebub jën wala muy togg yu demee noonu. Kon l'islam, sharia, maanaam dafa ñëw ngir dimbali dundu doomu aadama ci, dafa ñëw ngir jariñ doomu aadama, dafa ñëw ngir dundam mucc ayib. Moo tax boo demee ci maqasidu sharia, imam, mooy les finalités de la charia, du dara, ndax Yàlla soxlu sharia dara. Damay faral di wax ne Yàlla du jullit, Yàlla du chrétien, Yàlla du juif, Yàlla bokku ci benn tariixa, bokku ci wenn askan. Waaw, Yàlla, Yàlla dong la. Li mu am ak ñun mooy ay digal ak i tere. Ñett la ñu seq ak sunu boroom, mooy maanaam lu mu digle ñu def, lu mu tere kenn bañ ñu cee séen, te lu mu dogal mu neex. Yii la ab jaam seq ak boroomam. Bu ca defee yeneen yu dul lii, boo ëllëgee, Cheikhul Xadim nee na, bi Yàlla sàkk làmmeñ, nee na ñii rek a tax, ñeent, ñeent. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na ñeent a tax Yàlla sàkk làmmeñ. Cheikh Mouhamadul Hadi mooy jàng Alxuraan, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, digle lu baax, tere aw safaan. Sëñ Tuubaa ne ku ci def yeneen yu dul yii, bu la Yàlla jàppee, lam lay def du ko def loo kenn, moo ko defal boppam. Kon nit ñi nañ leen di taxaw te di leen jariñ te bañ leen di jariñoo. C'est important. Fa may daanee rek, Sëñ Asan, jëmm daa ñëw ci Seexil Xadiim, ànd ak kenn, ni ko: "Kii sama jaam la, dama la koy jébbal si." Sëriñ Tuubaa ni bërit, ni ko: "Loo wax?" Mun ko: "Kii sama jaam la, dama la koy jébbal si." Mu julli ñaar rakkaa, ni ko: "Loo wax?" Mun ko: "Kii ma àndal sama jaam la, dama la koy jébbal si." Sëriñ Tuubaa ni ko: "Soo ko moomee yaa ma moom, ndax maa moom, maa ngi moom a bokk borom. Soo ko moomee yaa ma moom, ndax maa ngi moom bokk borom." Kon jaam ñi jaami Yàlla lañ, duñ jaami kenn ku dul Yàlla. Looloo waral at mu jot ñu ñëw ci pàkk bu lab bii nga xamante ni pàkkub Alxuraan la, pàkkub xasiida la, pàkkub dimbalee la, pàkkub borom xam-xam la. Waaw, damay faral di wax ni kilifa yépp ñu ngi may yónnee ci Sëriñ Assane nuyoo, voire universitaires yi gën a mag. Professeur Lamine Ndiaye fii lay julli si, incha Allah, ndax ñun ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel, parce que ñun du ñu ànd ak n'importe qui. Waaw, n'importe qui. Du ñu dem it n'importe où. Waaw, waaye du ñu wax it n'importe quoi. Moo tax fu ñu dem rek dañ koy natt. Yow nag, sa xam-xam wér na, sa njub landi na, sa pàkk bi Yàlla tax. Kon loolu, kon suñu ñëw fii ci yow, soññe la ci yow, waaye fàttali ci ñun. Moo tax at mu jot lu ma xat xat, xatoon naa lool ren, dama nekk ni ci aw yoon sax, waaye dama ne Sëñ Asan du ma ko teggi mukk, daa ñëw. Kon boo kàddu lislaam ci turu Sëñ Asan daal mooy kuy génnee muurum koor na ko def ay koppar. Waaw, bu ko defee dimbali ay dëkkandoom, ndax réew mi dañoo sonn, réew mi dañoo xiif, foog ñu wax ko. Waaw, te kilifa diine yi ñoo habilité pour wax ko, parce que champ politique bi dafa pollué, ndax ñett fa nekk: vol, viol, violence, sàcc ak viol ak violence. Yi ko mën a defal nag mooy borom jikko yi. Borom jikko yi nag ñetti V la. Mooy lan?
Volonté, valeur, vivacité. Mooy fokk ñu am ay valeur, ay jikko, te jikko yi daara koy jàngale. Fokk ñu am volonté, fokk ñu am ak bëgg, waaye fokk ñu am vivacité. Bu ñu yeexee, réew mi yàqu wala mu toj. Waaw, parce que gaa ñaa ngi koy bëgg a toj wala ñu koy bëgg a yàq seen intérêt crypto personnel. Nitu daara yi, nitu diine yi, nañu jug taxaw ci réew mi jag, bañ ko bàyyi gaañ ñu yàqu ko. Te loolu nag ci diine lañ ko yaakaare, ndax l'islam mooy jàngale ay diine. Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, cinq piliers yi ngay gis ci l'islam ay fondement la, ay piliers la? Déedéet, ay fondement la. Taxul muy l'islam. L'islam ay jikko rek la. Innama bu'istu li utammima makarima al axlaaqi. Waaw, mooy Yàlla damaa yabal ngir ma mottali jikko yu baax ya. Kon julli yeeg, woor yeeg, dem Màkka yépp fondement la, taxul nga am kër. Boo bëggee am R plus nag, faw nga bàyyi xel jikko yi, te jikko yi daara koy jàngale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.